Jërë ngeen jëf mbokku internet Jambar News, mbokk yi, mbégte la waat ak contentement. Yaakaar naa ñu jàkkaarloo ak yéen comme ni leen ko diggee rek, équipe bu Jambar News yëpp chaque jour dañuy xool li nga xamante ni mbokk yi suñu leen ko indilee di ngeen am satisfaction totale. Yaakaar naa ñu fexe def suñu kéemtulaay kàttan dem jëleel leen loolu, indil leen ko ndax ngeen bég, ndax seen mbégte nag bu leen fàtte ni mooy suñu mbégte, ndax kuy wax ku nekk rek yaakaar naa ku koy seetaan mooy mbokkam. Ñu def na benn genre retrouvaille bu am solo tey fi nga xamante ni yaakaar naa mooy Malika, benn baraag la si xew ki nga xamante ni mooy sama xarit, sama séddo, sama fayte di bana di séeri Sëñ Fallou Seck, borom tapisserie Touba Xayra. Ñuy ñaanal bébé bi, Yàlla suñu borom bi def ko, defal ko jàmm, def ko bébé diine ak bébé l'islam, waaye def ko bébé bi nga xamante ni bébé bu am ñam lay doon, jëlaale li nga xamante ni mooy juróom-ñaari jukko turandoom. Ñu def fii benn retrouvaille bu am solo nag, ñu nekk ki nga xamante ni mooy suñu waay, suñu xarit di Arot. Yaakaar naa nag tey Maam Thierno Arot ak Marot daje nañu fii nga xamante ni mooy benn baraak si ngént ki nga xamante ni mooy Sëñ Fallou Seck, muy Lambalogue. Bëri na nag fu may romb ñu naan ma ana Lambalogue, kañ ngeen di defaat yéen ñaar interview? Yaakaar naa liñ doon xaar nag tey egsi na. Tey rek ngeen dégg dëgg, tey ngeen di xam ni ku ko mën ak këy jëm bokkul. Man ak Lambalogue fi ñu jaaroon di leen bégal, loolu laa leen di mayaat tey laataa ma koy rejoindre moom Lambalogue, parce que am ko war rejoindre lu yàggul dara. Xaw ma nag kañ laa koy rejoindre, waaye war naa ko rejoindre. Ëcca ndeysaan, ñuy waaj nag bis bu am solo. Yaakaar naa bis la bi nga xamante ni suñu PDG Mansour Ba di nit ku baax, nit ki nga xamante ni yaakaar naa lu muy liggéey si réew mi ñëpp teg nañ seen bët. Mu war a def li nga xamante ni mooy lancement officiel du mouvement Mansour Ba doomi parcelle. Mu war a am le 3 incha allahu rabbi foofu nga xamante ni mbokk yi mooy Parcelles Assainies unité 19, sa terrain boobu ay see sancaan di tàggate yaramam. Kon képp ki nga xam ne doomu réew mi nga te di rafetlu geste Mansour Ba si réew mi, ñoo ngi la si woo si barki alxuraan nga ñëw teewal Mansour Ba, jàppale Mansour Ba, ndax soo ko jàppalee làmb nga jàppale, sëriñ nga jàppale. Arot, sama doomu ndey Marot na moon na la, ziar naa la.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum monde entier, salaamaaleykum Sénégal. Nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp, masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñaan si ñoom. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal jàmbaar lu mu mën ren bu déwénee yàlla na ko mën, parce que li mu liggéey rafet na trop, parce que professionnel dong la jënd, jëndul la ko, ndax Serigne def na ay température am si Sénégal ba ñëpp xam ko, ndax kii demoon nañ ba ñaan ma arot naan ko marot. Waaw, te loolu ay wax la quoi, mais moom xam na fi wax bi jógee, man xam naa fi wax bi jógee. Waxoon naa ko ale boo gis am na retour. Newoon naa ko mbiskit du dem si soos, mais mburu ñaar rek lay bañ, parce que nag acide leneen loo def mburu mburu dem. Kii waaw, kii dafa yaru si gétt gi, foo jaar day dégg làmbalog. Waaw, maanaam xam nga ànd rek, ànd moom yàlla moo koy jeexal mu jeex, te bu jeexul sax jugu fa, te luy jeexul, ndax jàmbaar këram boo fa demee mel na ni sama kër la, mel na ni kër abo la. Waaw, jàmbaar xam na xamul abo, mais mook abo amul lu ñuy bañante, ndax ñoom ñëpp ay liggéeykatu Sénégal jëm kanam la. Waaw, kon di ko ñaanal ñëpp, ñëpp def jàmm, parce que jàmm buñ ko sequl woon est-ce que dinañ ñëwaat? Kon xam nga ne ñun ouvrier yi amuñu problème, patron yi ñooy am ak ñun problème. Waaw, te loolu du si ñàkk. Yenn saa nga am benn xar si gétt gi ba si yàgg nga génn ko joxe ko feneen, bu demee mën naa indaale beneen doom. Tey ji indaale nga yeneen expérience, parce que maa ngi seetaan yaa ngi doxal jàmbaar, yaa ngi fay def ay jéego, mais jàmbaar bala moo am carte d'identité dëgg mu jëri arot jëri marot.
Mais maa ngi yow si biir jàmbaar, loolu dana yéeme de.
Non, loolu ngeen ta sin wala foo jaar ciñ ciñ yi bari. Jàmbaar man damaa sawar sax pour wax si moom, parce que dafa baax quoi, parce que tey dafa yaru quoi. Serigne Mansour a ngi waaj loo xamante ni ñàkk see ñëw sax du ngor, parce que jamaloo ko gën Mansour, ndax Mansour xaalisam da koy jël investir ko si Sénégal. Kon bu la nee kii la, kii la, dëgg neexul. Te man Mansour xam nga lan moo may rey si moom? Bagi.
Bagi.
Waaw, ba wax la.
Waaw.
Hop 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 hop.
Lan mooy bagi?
Ba sant la. Mais sant bi wax la.
Ah ok, babi.
Waaw, loo mënut da nga koy baax. Loo xamut da nga koy bàyyi. Loo mënut jéem bu ko jaar nga bàyyi. Moom gis nga ko, lu mu xamut day def ndànk tranquille, bu mënut bàyyi, mais lu mu la wax da koy def. Du ñam na Siteu, Siteu ne dootuma ko bàyyi. Na mbëri ñamaat. Du man maa ngi nii ñam naa ko te jëm ak Mansour mosuñu toog comme nii ak nii.
Sa ngénteem rek yaakaar naa ngeen mos taxaw.
Waaw, ngénteem ñëw naa parce que dama kaa déggandi si mbedd mi rek dem. Parce que lam ma def ba tax ma dem, moom Mansour xam na ko, man xam naa ko. Ndax tey jii Serigne bu ma doxoon ba dégg ñu ne tey la Serigne di ngénte, du ma la mere. Damay xam ne tey la ko yàlla na ko. Parce que ngénte wax ko ñëpp yombut. Booy ngénte ku ñëw bul mere. Booy tudd, booy réception ku ñëw bul mere. Waaye bis buñ la tëjee police ku ñëw jàppal. Waaw, doon naa ko wax samay vidéo. Mais Mansour nekk na nit koo xam ne parcelle gépp a war a génn jàppale ko. Mansour bu Guédiawaye amoon ku mel ne Mansour da koy téye. Pikine bu amoon ku mel ne Mansour da koy téye. Kon Sénégal Mansour est-ce que jombul sax yor carte yor Sénégal?
Ok, possible mën na nekk di.
Non, pourquoi pas. Lépp loo gis xale si mën.
Te Mansour xale la te bari na jom te wax ji bariwut te lu mu wax ak yow def ko. Man du ma woy kenn, mais darajee Muhammadu Rasulullah, lu ma wax si nit moo sene waaw.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa dañuy accélérer la cadence rek. Mame Thierno dugg si combat bi nga xamante ni combat xale la, ñu boole les fraîcheurs de la lutte, diggante Zarko, doomi Grand Yoff bi, borom boppi mbaam bi, boole kaak Diène Kairé. Gis ngeen démb dem nañu fi nga xamante ni fa lay tàggatee yaram moom Diène Kairé, ñu fekk ak ay mbokkam, fekk ak papam, ñu koy tàggat lu am solo. Mu war a jàkkaarloog Zarko, yaakaar naa le 17 décembre foofu sa arène nationale, ñu war si ànd ak Jamaïcain. Zarko, Diène Kairé, lamb la combat boobu.
Waaw Serigne, Diène Kairé ak Zarko. Waaw, Diène Kairé, Zarko, combat boo xamante ni la. Zarko boo yi mu am si ñoom Ada Fass, catégorie googu mi ngi doog am catégorie gu danger. Waaw, non, waaw. Non, Diène Kairé dafa nekk si dimension yoo xamante ni li ko perte loo combat du ña du ay défaite de. Gaa yi koy moytu. Mu xool jàngoro jëpp jël booy gan gi, te bi muy jël grand bi xam na ne grand bi di freiné ay booy la ne, te grand bi génnagul Medina. Tey booy bi mën na kaa génne Medina, mais nag daan Zarko il faut nga liggéey doole ju mat sëkk, parce que bo Diène Kairé bu liggéeyee mooy moo gën a war a mën a daan gan gi, parce que Diène Kairé moo gën a xajam, parce que Diène Kairé naturel dafa xajam. Waaw, naturel dafa xajam. Waaw, mais bu toppee Zarko si rythme bi muy bëree, moom day ñàkk combat bi. Waaw.
Mais Zarko, ñu gis ni li mu def yombul, maanaam retour bu mu def bi, retour bu explosif, maanaam dëddu woon làmb, ñëwaat tegle ay victoire, ba pare jël li nga ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wooyee les fraîcheurs de la lutte, jël leen bëri ñoom, daan leen avec la manière. Mbër bu mel noonu tey marqué empreinte am si retour am, lan moo koy maye?
Tey li koy maye mooy def un peu de reculer pour mieux sauter. Tey 7 ans la toog, 7 ans yi mu toog, pourtant toog ko Sénégal, daa dem Europe di liggéey làqatu. Mi ngi jàkkaarloog mbëri de, mais mi ngi liggéey. Bi mu ñëwee dane nañ ma jox booy ma am maye si sens, maye na si sens yoo xamante ni booy bu sangu si sens bi lakk génn, booy bu sangu si sens bi lakk, booy bi booy Diène Kairé ñëw ne man maay sangu te du ma lakk, maay sangu te du ma lakk. Diène moo ne ko boo sangoo lakk. Gis nga Zarko bu daanee booy yooyu, ban booy nga koy joxaat?
Moom jaaxal.
Tey day def si grand yi loo xamante kenn defu ko, wàcc may booy sens daan leen.
Mais dana yomb si diggante ak xale bi nga xamante dafa soxla?
Ma bii laa wax, bu yombee ñu tam ko vampire. Maa la wax loolu. Doomi ndaanaan la laal. Doomi mbër bëreeg moom daa métti de. Bëreeg mbër ak bëreeg doomi mbër bokkul. Mbër yi xam nañ loolu, ndax bu dee doomi mbër rek ginnaaw gi dootu ko xool, kanamam lay xool. Mais bu dee mbër ngay bëreel, day xool ginnaawam di xool kanamam, mooy mënal boppam ginnaawam, mënal kanam. Mbëri bëri xam nga lan moo leen daan sëriñ? Wutal sa bopp mystique, wutal sa bopp sëriñ, wutal sa bopp supporter, wutal sa bopp ay oto, wutal sa bopp entraînement, wutal sa bopp ay ñaan. Loolu boo ko defee, boo demee da ngay sonn. Doo daan.
Ba nga entraîné sax mënut ko am.
Bokkut ak mbër muñ tëj si kaaf. Maanaam pour ma jox la exemple, gis nga mbay guy gi amul doole, mais dañ kaa tëj si kaaf di ko entraîner. Waaw, boo ko amee xam-xam mu am doole. Waxal, am na si mbër yu bëri yoo xamante ne ay Malick Niang bi muy génn dañ kaa tëj si kaaf, nga ëpp ko doole mu ëpp la jàppale. Tey mbër mu la ëpp jàppale moo la ëpp daan. Dama ne la mbër muy saraxe pom yu baax moytul ma ko, bokkut ak mbër muy saraxe banaana buru bara.
Pomme rose wala pomme verte bi?
Mbër mu la gën i pom moo la gën combat.
Ci pomme yi nii.
Sarax bi laaj ko naar, naar moom. Naar xam ne ban maara mooy ñëw fur wi am, xam na ban maara mooy ñëw tey biridel du am. Moom naar te lim lay wax du deñ. Naar faal borom yëmbal, borom bawal, moom it day borom baax, parce que Fatou dem naa këram yendu fa te waaw maa yoo ko bokkoon sax, def nañ fa plateau waaw bu neex, mu toggoon togg gu neex, moo tax fu mu doxaat ma boole ko.
Ñu taxawal si Zarko ak Diène, yaakaar naa combat bi nga xamante ni pour ñu taxawal ko woon problème la woon. Ibou Laye si xarañteem, Ibou Laye si gëm làmbam, waaye Ibou Laye si ànd ak champion bu mel ni Modou Lo, ànd ak champion bu mel ni Papa Sow, xam yoonu làmb, décroché combat bu mel noonu, amateur di nga xaar avec patience. Tey diggante Diène Kairé ak Zarko, est-ce que mën nañ si xaar làmb combat bi nga xamante ni amateur dañuy bég bisu le 17?
Ibou Laye mooy mbër bi. Moo ah Ibou Laye bokkut ak mbëru jàmbaar bi quoi. Waaw, Ibou Laye spécial la. Waaw, Ibou Laye bi ma xam mooy bi tegoon booy kii nu mu tudd mbay guy gi ak na kee, kooku mooy Ibou Laye. Waaw. Voilà, non kooku borom jom la. Tey da ngay gis yenn promoteur yoo xamante ne dañuy wax turam rek nga xam ne kii borom jom la. Am na promoteur yoo xam ne yoroo luñ mbër dërëm te luñ la wax def ko.
Te amuñuy caaxaan. Am na mbër yoo xamante ni xoolal promoteur bi la ñuy topp. Promoteur ba day waxi waxam ba làmb ja taxaw, waaye bu fay jotee muy dawloo mbër yi. Te dafa am promoteur yoo xam bi ñu génnee léegi làmb changé na de, parce que dañuy bëgg combat soog di ko joxe ba pare. Yéen tamit da ngeen di dox si làmb loo xamante ni promoteur mënu leen a fay, mbër mi mënu leen a fay. Tey jii xoolal làmb fu mu toll rek, waxkat yee ko fa yóbbu, journaliste yee ko fa yóbbu. Te ban télé ngay seetaanati muy wane ay làmb? Ay site rek moo fi wane làmb. Site moo indiwaat làmb. Làmb ji bu ko site indiwaatee, foo jaar site koy nangu. Mais boo ko joxe woon télé tey ji, ñu bëri dañuy bàyyi ba guddi ñu tàppe seen vidéo seetaan ko si. Kon mbër yëpp si war a bàyyi xel di yaatal borom site yi di leen dugal, di promoteur di yaatal borom site di leen dugal. Làmb nga nii di wax si combat ñoom kii, pourtant bu làmb ji tàkkee, bu ma demee ba si buntu bi pour ma dugg problème la. Waxal nit ma fay xam rek kii nitu làmb la, dugal ko. Te pourtant seeni làmb laay jaay. Amaana man maa ngi ciy dund de, mais ñoom ñoo ma si ëppale, ndax fan si yëpp dinañ ko si xam-xam combat bi di ko xaw di laaj kañ la. Te looloo si am solo. Gis nga mbër yi nañ gën a respectante, gën a mayante sens sëriñ, te àdduna yàggul. Mais fi la ñuy liggéey àjjana, fi la ñuy liggéey leneen. Tey jii xoolal sëñ Fallou mii ngénte tey, mun na la wax ñi ko jàppale si ngénte li. Boo demee xaalisam bu bëri sax demu fa, mais moo ko lebal gaa yi, ndax li nga leble rek lañ lay fay. Ngénte nit ña bëri du bëri alal, rafet xol la. Ndax mën ngaa, waaw, mën ngaa am baas, am nag, am lépp, mais ay nit moom mënoo koo am. Loolu rafet xol rek koy maye. Kenn ku ne man see bàyyi xel. Supporter li koy maye mooy nga respecté ñëpp, ko romb jox ko cër, di nuyu ñëpp, saa yoo daanoog boo daanee yëpp di woo. Lii maye mbër tamit benn jàppale jàpp ko te bàyyiwu ko, mooy saa yu jógee si combat bi da koy nemmeeku, di ko woo, di ko yëg. Bu ëllëgee bu amee combat mu jàpp si. Mais tey ji bu fekkee jàmbaar dafa na la teranga, nga pare fàtte jàmbaar di wër sëriñ, bu ëllëgee jàmbaar dootu la naw, parce que day xam ne yow foo dem boo fa jógee fàtte ko. Te gor su ne war naa bañ loolu, ñu bàyyi si xel.
Zarko Diène Kaïré, est-ce que mën nañ si xaar combat bi nga xamante ni amateur yi bëgg nañ ko gis, muy combat xale la?
Non, combat bu neex sëriñ. Sëriñ am na combat yoo xamante ni amul est-ce que mën nañu fe xaar Diène Kaïré. Zarko xeex mu xeex, Zarko xeexul mu xeex. Mënut a jàppante ak Zarko si simple di ko daan si simple. Foo jaar ñu am tëtëf tëtëf, du yàgg nag.
Am Daniel Diop.
Non, mënul ñàkk.
Avantage kan la?
Ñoom ñaar ñëpp avantage am la, parce que ñoo tolloo taay.
Mais gars yi nee na Diène la xeexam gën a posé wu que Zarko.
Loolu lañ yaakaar rek ne Zarko du la may fooy jëlee élan di xeex di dóor di dóoraat. Zarko da ngay dóor mu ñëw. Zarko mbër dóoragu ko fii. Si taa ko fi ron benn uppercut fii teppeeku, waaye teewul da doon ñëw. Zarko du ragal. Zarko bis boo ko toppee si rythme mu daan la. Waxoon naa ko Ada Fass, ba mu ko toppee si rythme bi da kaa daan. Gis nga bu ko Diène Kaïré toppee si rythme mbaamam bi da koy daan. Ndax rythme bi moo mbaame quoi. Moom yaram bi bu xasee ba dugg làmb day saf làmb. Zarko même boo fi tegoon lu ñuy moytu da koy dëgg. Ay baay ma njoon boo tegoon lu ñuy moytu si làmb da koy dëgg. Dafa am mbër yoo xamante ni seen kër du lañ amee fit doo koy ñëw. Am na mbër yoo xam ne mbooloo mee leen may fit. Loo wax ñu moytu. Foo jaar ñu ne yaa ngi may liggéey. Bokkut ak Zarko.
Mais xale muy bëreel bandi géew la, booy bi bëriwul sax wax waxam bëriwul. Bokk na si mbër yu gën a sérieux si làmb ji moom Diène Kaïré.
Non, doomi ndaanaan la. Kuy sa baay Kaïré. Non, boo doon ma ay booy bi am na fit ak yooyu. Xanaa gisoo seen doomi Kaïré ju ndaw jooju. Mbañik rek boo ko laalee xam ne laal nga netatu. Mbañik.
Natatu mel
Boo ko laalee xam nga laal nga netatu moom Mbañik.
Yàlla bu mu nekk takk.
Te mooy caat mi. Kon gën Diène sedd bi moo gën a moo tax sax mu nëbbu. Mais bis bu ñëwee si làmb ceddo lay doon. Diène moo fi jëlee ay ñoom ay déedéet mbëru Pikine boobu daan tent bopp bi te mu xees. Koña moo daan lewtoo nii. Keroog bu ko Diène jàppee lan lewtoo ba jeex. Ndigal la téye rédaction ko tourné ko. Hop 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 dem tëralal ma ko fële. Duggante ma Coins, xoolal loolu. Bëre fa bëre bu am solo. Te Coins ngi nii gars yi di ko moytu. Coins Franc la ñuy wax. Kon Coins, kon ku jaar si Coins jaar si Marley. Boo jaar si Zarko mën nga fa am dara wala mënoo fa am dara. Am dara nag yàllaa koy yor. Lamb xamul kuy daan.
Est-ce dana yomb?
Non, du yomb. Moo tax ma ne la am dara yàllaa ko yor. Man yoruma ko. Mais kii daan suba suñu borom rek ko xam. Mais bu ñu xeexee di nga gis xeex bu neex, di nga gis bëre. Mais ku ne mën naa nàccal sa morom. Maa la wax loolu.
Ay bu ñu tëjee kaaf ji làmb.
Waaw, looloy cu.
Ba làmb taxaw ne ànd ak Kalidou.
Waaw, looloy cu rapporteur yi taxaw. Fit yi dem. Waa Parcelles seen fit ni tëf, waa Fass seen fit ni tëf. Arbitre bi di waaj a sex. Hop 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 hop, lu waay doon jaay foofu tey mu lamb.
Nga nekk doomi mbër.
Yàggee doon fëgg jaay.
Nga nekk doomi mbër di ànd ak sa pap si làmb. Loolu lu muy yokk si mbër mi?
Non, loolu kenn ku ne da koy xool sa bopp rek di dem si sport, sa papa ñëw. Doo bëgg a daanu. Mais papa ji min géew. Bu daanoo bu daanee lépp da koy comprendre parce que xam na ni moom sportif la woon. Mais kenn du ànd ak sa papa bëgg a yambare. Moytul ma mbër mu ànd ak baay ba ñëw. Ama Baldé bi baay bi ñëw la gën a garaaw. Defe naa baay bi musul xool fu mu ne ko muñal. Mais ba ni mu ko rombee Ama daa gën a garaaw. Mba Double Less ba muy ñëw la Balla Gaye gën a garaaw.
Moytul ma mbër mu ànd ak waajuram di bëre. Te Kayre rek a fi def si mbëri lu kenn defut. Bokk ak sa doom premier combat, bàyyee ko làmb.
Moom Père Kayre.
Hop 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 hop, man la làmboo. Boo bëggee mu leer rek ñëwal.
Damay ñëw si yow.
Ma ñamal la jimboo, ñamal la xorom, ñamal la poobar. Nga ndel naan sa xol sedd, nga dem toog.
Mais Zar ne da koy noosee Zar.
Kan mooy Non, mën na ko de.
noosee Diène Zarko? Mën na noosee Diène kay.
Moo yow koy jàpp jaan day faale jiit. Yow koy jàkkaarloog ay ñoom Sa Thiès ñoo gën a diis sa waay. Dëgg neexul, moom moo wàcc di leen may chance comme ne mën na ko noosee, mën na ko noosee. Diène du ñeexu ñebe kenn. Mais moytul man daanaan gu la ne mën naa kaa noosee. War na kaa mën, daa gëm boppam. Xoolal Ama Baldé dana woon Modou Lo jaralu ko 1000 francs, ma ne ko waxam la. Am na si droit ne tànk yi dara newu si. Mais est-ce que jaral na ko? Mi ngi noonu, mi ngi noonu ne mën na kaa noose. Est-ce que dina ko noose? Loolu suñu borom lay leer. Mais bu ko neexee ne mën naa kaa noose te ma gëm ko, parce que ku munta noose amul, ndax Zarko day entraîné te borom doole la te am na fit. Grand Yoff la dëkk, Grand Yoff ragal du fa dëkk. Dëgg neexul, Medina ragal du fa dëkk. Waaw kay.
Ca làmb ñu ñëw, yaakaar naa dañuy taxaw ndiki tuuti rek si ñaari forme mbëri, état de forme mbëri, parce que dañu gis ni Diène entre temps dafa xaw a progresser tuuti par rapport ak poids bi, mais dafa nekk poids bi nga xamante ni yaakaar naa moo ko mool boppam. Zarko aussi nax nu ko zalika. Zarko balaa muy génn si combat bi, jël na beneen combat bi nga xamante digganteem ak ñaa bu ndaw la, muy préparé Diène di préparé ñaa bu ndaw. Moom aussi Zarko mu daan Diène Kaïré, lan la ko war a mën apporter si li nga xamante ni moo des si carrière am? Diène Kaïré daan Zarko, fan la ko war a mën a yóbbu si làmb?
Non, Diène Kaïré daan na Zarko, dem na yoonam, dabi na gaay ñoom Sa Thiès mënatuñ koo bañ. Waxal Zarko laa daan te bëreeg ñoom Zarko, ñoom mënoon leen koo bañ. Mais Diène Kaïré bu wàññee poids am di yëm si Zarko du ko arrangé, ndax Zarko day teel a takk ndigg li mu ron. Diène Kaïré na yokk poids bi, yokk masse bi, parce que ki muy bëreel ndaama la te ndaama lu dëju la. Kon da ngay mën a indi lu diis gan teg ko, parce que léewtoo bi nekkul diis ba Zarko du la sonal si léewtoo. Te Zarko daa war a na xool borom poids, xam ne kii borom poids la, mu dam yee ko. Te Zarko du dam yee, day dox ñëw sa kaw. Te kon kooku mën ngaa diis xaar ko. Kuy dox ñëw sa kaw da ngay diis xaar ko. Mais koo xamante ni du dox daa diis, kooku da ngay lese di ko dunkoos dugg ak génn di la yomb. Mais bu fekkee ne dafa diis, indi lu diis.
Mel ni moom.
Waaw, posé lu diis, indi tànk yu wow koŋ, parce que Zarko tibb rek jug la xam. Nga bañ mu delloo, nga bañ mu fàq, yooyu lay def. Kon boo diisee yooyu yëpp du ko mën. Mais boo oyofee, bu la fàqee da ngay ñëw far force. Te Zarko bis bu la ñamee, xam nga xam ne da ngaa oyof, tey mu gaañ la, day rocc benn loxo bi, parce que waga la, fu mu dóor du fa dóoraat, te borom fit la.
Moom Zarko.
Zarko borom fit la.
Mais ñaari borom fit yu daje si benn kaaf.
Zarko bu mat loo di dox fu mu ngéew bu mu dem moo ko fa yóbbu. Te musul arrière. Zarko borom fit la. Bu même bu ko làmb bañaleet, man xam naa ne Zarko borom fit la. Xam naa ne Diène Kaïré du arrière parce que doomi ndaanaan la. Kon làmb jooju ku naan du neex rek seetaani woo.
Kon yow 50-50 nga fay teg.
Non, 50-50 mënu si am parce que Zarko mooy favori.
Zarko mooy favori làmb ji.
Waaw.
Kon looy dawal Diène si Zarko?
Non, loo may dawal?
Diène si Zarko.
Non, bari na. Na ko jox cër. Xamal na ko grand yi boo leen fi fekk daan leen. Dañuy toggaat ceeb si côté boobu. Mais bu ko neexoon moom Zarko ne du ma bëri. Biñ ne Zarko Diène Kaïré, ñu bëri la bett. Waaw, waaye ku liir xam ne combat la. Moo tax ki ko souligné Ibou di ndaanaan. Parce que wax combat boo xam surprise lay doon ci bopp gars yi, ñu jeex ko xam ne combat la, looloo neex.
Waaye njaago bi nag si la war a bëre Tarbaxa, combat spécial.
Moom njaago.
Rora njaago.
Non, Rora ak Torobexa.
Tarbaxa mbokk yaay kali.
Non, kii Roland na teey.
Lan?
Waaw, parce que gan gi tëlewul bëre te daa rabe, te bu la ñemee day bëre. Te Roland yoragul duma yoo xamante ni dina ko jaxasoo, te gan googu boo ko dumawul day osé si bëre moom Tafa Gueye, ndax foo ko jàpp xam na ko, te moo ko ëpp expérience si géew. Te Roland bu bëre waalee nii muy bëree gars yi mu joroon bëre, bu ko yóbboo si booy Trobexa, Trobexa mën na kaa daan ba romb ko.
Ban loxo mën na dal gémmiñ?
Xam nga waxoon naa ko si Diène Kaïré ak kii ak kii Boy Sey.
Waaw.
Boy Sey, Diène Kaïré ak Siteu. Gis nga ko, Boy Sey lañ jàppe woon ne jeexal na. Daan na leen ñoom ñaar ñëpp bu tukki. Moo tax gis nga am na bëri yoo xamante ne expérience boo fi yàggee si géew, boo koy jëli yow xale, da nga koy bàyyi ak lépp, jaay ko doole daan ko.
Maanaam nag kattan nga war demee foofu.
Waaw, da nga koy bàyyi ak xam-xam bi, jaay ko doole daan ko, répété loo xamante ni boo nee ciix si ngemb la mu jeexal.
Lambaloog nga nekk nit ki nga xamante ni yaakaar naa jamono ji réew mi macha Allah jox nañ la bopp. Tey booy dox si mbedd di dégg gars yi naan ki mooy Lambaloog, Xam nga ñii di la esthétique ngay topp, dafa di gis ay esthétique nit ñu lay ci esthétique di la posté. Yow sa yëg-yëg lan la ak lan nga war a gën a yokkaat si li nga xamante ni si nga nekk?
Maanaam yàq bu borom foogul saa yu ko ubbee kontaan.
Yàq bu borom foogul.
Waaw, nga xiif ba pare yaakaaroo yàq, yàq ñëw.
Maanaam ay ceebu yàpp lay doon.
Waaw, nga ubbi ko doo kontaan. Kese noonu la may def. Waaw, parce que suñ borom moo ma ko may te man foogu ma ni may dina ma ko may te may na ma ko. Waxal ñëpp xam nañ ma. Waxal léegi fu ma tourné da ngay dégg làmbaloog far force. Lu waay di ngénte sax damay woo te du ma am ngoru sax ñëw man dong, damay indaale bagage yi. Parce que yow muy lii rek laa mën a may sëñ Fallou, may ko sama image toog këram waxtaan si ba mu jeex dem sama yoon. Keneen kuy sama xarit loolu laa ko mais képp ku naan làmbaloog na nga def, yàlla na la yàlla tooleel, sëñ Bamba jàppale la si sa billaay ma tëttis li tere jey Muhammadu Rasulaay. Su xamee li si man dëgg dinañ ma gën a bëgg parce que man du ma saboté dëkk bi.
Mais gars yi da nga réunir temps nga dellu nekk playboy quoi, dana tay làmb dafa leer, xanaa day waaj a takk ñaareel ak yooyu noonu, ma leen ay bu ko takkee ba ami jàpp ko.
Non, ñaareel bu ma ko doon takkit damay am fu ma ko def. Sëriñ ku sag boole xar xaw ma loo doyee dugub.
Nga ni ku sa?
Ku sag boole xar xaw ma loo doyee dugub.
Ba dugub bu ñëwee lay sonal.
Waaw, bu fekkee ne benn néeg nga yor yaag 32 gos bala ngaa takk ñaareel xool ko. Dëgg neexul. Ak keneen kuy góor kuy man ma conseillé ko ko. Xoolal sama maam daana wax naan doxaane di sa fanaan mu tilik caacaay la. Ma ne ko lan mooy doxaane di sa fanaan? Mu ne boo demee bay doxaan ba nekk mag yor bi jaaw di doxaan, loolu mooy doxaane di sa fanaan. Xam nga ne caacaay mënu koo paase. Di doxaane karaw gu ñuul ba mu weex ngay doxaan, caacaay mënu koo paase. Moo tax ñaanuñu yàlla lool, dañoo teel a am soxna ñun. Am nañ doom yoo xam ne ay responsable lañ, ndax ku jàng ay lycée ay responsable nga war a doon, te yàlla may nañu ko quoi. Mais bu ñu yàlla mayee leneen loo xam ne ami du mer, ku fekk ñaareel bi foofu doo mer, ku ma fa fekk doo ma yedd. Ma dem ba sama ndijaay Mor Sow mi ma yaroon Tayba, ma ne ko tons loo wax.
Boo takkee ñaareel ami jàppal la.
Pop pop, ñaareel bi ma war a takk war naa saf sàpp ak poobar, doole yemut.
Poobar mokk bu mokk bi wala yaa koy dëbb?
Xoolal, xam nga ami jimbo la, mais poobar laay teg ci kër Ami laay lii laa ami ba Ami ba ma ko jàppee ba léegi man pour man sax bàyyi doxaan sax du ma ko def man.
ami jimbo la. Ban façon jimbo? Monsieur tablette bi wala nok kii nokkas.
Ah, yàpp yëpp bu melee ne res semaine du si amu yoon. Ami dina togg, dina fóot, dina paase te dina ma neexal.
Lan lay bañ?
Waaw, non, ami daal li muy bañ mooy as fanaan si wut.
Loolu daal bëgg.
Waaw, loolu bëgg ko ak as lekkut. Loolu moom ami bëgg.
Jigéen bu yàgg si néegu sëyam, loolu lan moo koy may? Maanaam déggal jëkkëram, bëgg jëkkëram, bëgg ay gorom. Tey jigéen bu mel noonu bu demee ba yàgg si néegu sëyam làmba, tey lan mooy maye loolu? Du sa jëkkër wax rek nga ni baax na, sa jëkkër lu mu bëgg nga bëgg ko, lan mooy maye loolu?
Yan saa nga gis kuñ fase jëkkër ji ne du dem, guddee ma neex ndax moo xam màtti lalam.
Nga ni leen saay.
Maanaam sëriñ wax da nga koy dégg quoi, wax boo ko déggee rek jëratul corriger.
Dégg Mais man damaa dégg.
Xaayaan ku dégg séeréer. Maanaam ñoo man ñi may waxal bu ma xàccee rek xam nañ fi ñu jëm. Français bu ma ko junjee rek, même bu français yi araf yi dammoo sax, ñoom xam nañ ne lës lii la bëggoon a wax. Man ñooñu ñi may seetaan comprendre nañ ma si loolu. Mais da nga maa laaj ne ma lu tax jigéen di dem ba sëy yàgg fa ñu koy jox confiance. Ma ne la am na si ñoo xamante ni buñ dee fay sax di dem, seen jëkkër bañ na du fay.
Ndax lan?
Waaw.
Moo mooy waral loolu?
Non, guddee ma neex. Sëy nekkul si ay yenu ay bagage ak ay bale kër geeg yooyu de. Ku la gën guddeem moo la gën yi doom, moo la gën sëy, moo la gën jëkkër.
Guddeem gën a neex.
Ma ne la xoolal, dama ne la jëkkëri jabari maçon chaque jour war nay jënd foroote di denc, ndax chaque jour jëkkëram si coono lay dëkk. Waaye ku la dàq foroote moo la gën jëkkër.
Dàq massage.
Ku la dàq foroote jëkkëram moo la gën jëkkër.
Ak seddaay bi di ñëw.
Te xoolal moo lu mu laaj jëkkëram, jëkkëram jox ko ko. Bu yàggee ñu ne jëkkër ji da kaa liggéey, fekk liggéeyu ko, moo koy yóbbu terminus ax. Ku waaw, ku lay yóbbu terminus ax bokkut ak ku lay yóbbu terminus woyaa yooyu.
Bokkul.
Yan saa nit takk ñaari jabar di leen ñu ne yemalewu leen, mais na ko kee def lu ko kii defut. Mais gis nga bu ko kee defee mu boole leen yemale. Am na ñu takk jabar yemale leen ñoom dong, parce que ñoom ñëpp a yem. Bu ñëpp yemoon nag kenn ku ne gedd sab cër, parce que ñëpp yemul. Yàlla moo bind ñii xees, ñii ñuul, ñii ñaaw. Mais segam yàlla moo bind Yuusufa mu dàq fi, bind yonent bi mu gën fi. Kon kenn ku ne am nga droit am jabar ka gën si yow nga gën si moom.
Kon ami, kon li moo tax mu yàgg Ami, li moo tax mu yàgg.
fi. Gis-gis laa waxee nag. Ami waxuma la yàgg fa, waaye damaa ñaan yàlla suñu borom dimbali ma ba fans yi gën a ñëw ba ma décorer ko, parce que muñ dafa métti quoi si jigéen. Parce que ku yaakaarul woon sa jëkkër dina am, wala yaakaarul woon sa jëkkër dina am tur. Waaw, mu am tur ba pare yow sentiroo sa bopp, mu bañoon a am tur sax moo gën mu am tur. Man ñaanuma yàlla loolu. Wala nga ñëw dekk sama jabar micro ma wane ginnaaw moom mu ne amaat na jëkkër bu ma gën. Non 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 non, gor su ne war ngaa bañ loolu. Yow war ngaa mën a jaayanteeg sa jabar ba bu la ñàkkee day xam ne manqué naa aas.
Du dëgg. War ngaa jaayanteeg sa jabar ba nga xamante ne bu la ñàkkee day xam ne manqué naa sëriñ, manqué naa naar, parce que naar li mu mënoon si man kenn mënu ko. Ñaar yi bu ko sa jabar fayee, ñaari sëkk nga si yow.
Muy lan ak lan?
Muy jékki-jékki ba si yàgg sa jabar fay ñu fayli ko ñëwut, sa ndigg neexul wala sa xaalis doyut.
Bu jabar ji demee ñoo
Maanaam nga fayli jigéen mu jafe ne dootul ñëw, bu naree dem àdduna ak alaaxiraam daral na ko bakkanam. Sa ndigg neexul wala sa xaalis doyut.
Laa ilaaha illallaah.
Mais jigéen sa ndigg dina neex, sa xaalis doyut. Loo ko def mu toog.
Loolu koy waral.
Waaw, moom looloo ko gënal. Xaayaan ku dégg séeréer. Xaayaan ku dégg Code la, parce que lii waxu rajo la quoi, mais bu fekkee ne làmb day yeete, daa war a yee gaay ba ñu yeewu rek, mais waru leen a yëkkati.
Code la, code. Mais làmb namoon naa.
Ji dama koy dagg rek, mais ñoom ñoo koy comprendre seen bopp, parce que jigéen bu ne war nga see bàyyi xel, parce que lii jigéen bi am nii, ñu defal ko baas bi, defal ko tranga ji, tey bu sëyul woon si kër gi normal du ko am. Nit mën nga koo tuddal waaye doo ko defal sa alal te du tee ngénte nga, mais nit bu baaxee dañ koy tuddal, defal ko say alal, defal ko trangaam pour yaayam bañ a mer.